مدادي وأقلامي
لمن زاد اليمان كما زاد الشيطان والجبل والغمام. مدادي وأقلامي لمن زاد اليمان كما زاد الشيطان والجبل والغمام. ما
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi si seen groupe Khelcom communication. Bu leen gisee sunu image yi nga xam ne tey ji ñu ngi fii ci kër Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, ànd ak daayira Matlabul Fawzeyni Italie wala daayira Matlabul Fawzeyni bitim réew, ci taxawaay Serigne Moustapha Guèye ak njiital Serigne Abdou Lahad Samb. Ngeen xam ne at mu jot daanañ ànd ak di ziyaara ci ki fi nekk Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Daañ ko ànd at yu bari yoo xam daañ ko ziyaara ci kanamu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, di ñaan Yàlla fayal ñu ko doole yërmande nekk. Waaye di tey jii ñu ñëw incha Allah fas yéene ànd ak Serigne Bassirou moom Serigne Saliou, ziyaare ko ni nga ko defee at mu jot, jébbal ko seen addiya. Daayira Matlabul Fawzeyni ku leen xam xam ne seen taxawaay yaatu na lool ci kër Serigne Saliou ci lépp boo xam ne muy social, muy taxawaay yëpp. Waaye at mu jot buñ màggalee ba pare dañuy ziyaare ki fi nekk Serigne Saliou. At yu bari ñu ànd ko Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, tàmbale woon ko ci jamono Serigne Saliou, waaye ku ne xam na ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ràññee na leen lool ci taxawaay. Kon nag tey jii ñu ànd ak Serigne Bassirou moom Serigne Saliou, ziyaare ko, jébbal ko daare, jébbal ko seen addiya.
Waaye nag moom rek ñuy digal sëñ Bass métim danaan ko dann na woon dann sëñ Saliou, sëñ Cheikh. Waaye nag ndigalam dong lay déglu sëñ daal, keneen mënu ñëw digal ñu def. Moom daal lépp lu mu yëkkati nanu lii la, lii laa bëgg, dana ci def lu mën ak lu mënul. Li daal maa la ko seedal, du ko seedal mboolem mbokk tali bi nga xam ne ñoo ànd sëñ Saliou Mbacké. Maa xeebu rek ñu sant gay doon ko woyof mbubb, waaye samay sang ak samay ñu baax rek ñoo ne ci kaw. Man maa ngi sant ñëpp Mbàkke, di la ñaanal bu baax nga yàgg fi lool ci biir sëñ Laat. Sant nañ de siyaare bu ma mas a am rek tey sëñ Laat, xëy na sama xol gën a sedd, ndax bi ma la gisee rek gis naa sëñ Saliou Diouf, ndax day sama lépp, aw ma dara ci àdduna lu sëñ Saliou Diouf. Billaahi lu nekk ci man sëñ Saliou Diouf ko ci def. Ah, sant naa ko.
Mboolem mbokk taalibe yi yëpp rek, ñi teew ak ñi teewul ñëpp, te it lépp di Sëñ Saliou, ndax lii yàgg nga ma koy nettali, daan nañ ci waxtaan. Waaye Sëñ Saliou, Sëñ Abdou Lahad, Yàlla da koo bindee moom borom positif rek la mën a ànd. Koo gis ñu ne la jaxasoo na ak moom dëgg dëgg, xamal ne ay tappale nekkul ci kaw. Loolu la ko Yàlla bind lool. Ni mel ni Sëñ Saliou mel ci moom it, da ko jàppe Sëñ Tuubaa, jàpp bu wér a wér a wér. Àgg na ci sax am na benn bis ku muy waxal kooku di ñaan ba naa ko amuñ koy ñu ngi koy ñaan ci barke Sëñ Tuubaa, mu booba mu xaw a nekk ci àll, mu ne ko sori na, mu ne ko sori na, mu ne ko kooku sori na, mu ne ko Sëñ Saliou, mu ne ko yemal Sëñ Saliou.
Wallaahi wallaahi.
Waaw, léegi nag loolu ngeen ànd Sëñ Saliou boole leen ca daara ja ba yegg si fii. Bi muy ñëw, li muy waxtaan ba tax daayira bi taxaw, loolu lu jafe la, ndax Sëñ Saliou mooy Sëñ Tuubaa. Te booba daayira bu ñu taxawal bu ne daayira Sëñ Tuubaa la.
Dëgg la.
Te it kuy am murit war nga caa nekk ngir jëmi Sëñ Tuubaa, ndax doy na sëkk rek nga yëg ni lañ fay liggéey ci Sëñ Saliou la jëm si. Waaye nag ndeke booba loolu bokkul ak njabootu Sëñ Saliou bi nga xam ne dañoo war a taxawal lu mel nii ngir liggéeyal Sëñ Saliou. Ndax kat bu loolu amutoon, Nëga ni bis bu liggéey booba tuxee dem tuxoo dem ci geneen kër, kon su boobaa itam lii du am. Waaw, waaye fexe na ba dajale njabootu Sëriñ Saliou ba ñu yëg ne ñoom dañoo war a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci Sëriñ Saliou, delloo ko njukkal. Loolu itam mu positif bi mu àndal ba yegg si fii yii ngay leeral ci liggéey bi, am ci loo xam ak loo xam ni dese woon na maa leer, waaye bari na nag lu ma ci xamoon.
Dëgg la.
Te xam gi itam mooy dañoo wax ne jëf ju baax dafa am ngelaw lu koy yóbbu, nga xam ni foo yaakaar ni mënu faa àgg rek mën na faa yegg. Waaw, saa yoo xam ne jëf joo xam ne dañ ko def ngir Sëriñ Saliou rek tax, dana law law goo xam ne dina dem ba dugg ci sa nopp.
Dëgg la.
Waaye te fu ngeen ci toll bu demee ne ngeen romb. Sëriñ bi itam defal leen yokk biir. Kenn ku ne mu yokk say xéwal. Waaw, defal la fan wu gudd ànd ak wér. Ndax loolu lépp day Sëriñ Tuubaa mën na ko. Maanaam Sëriñ Saliou mi ñu àndaloon mën na ko.
Nga xam ne moom ci barke waajuram bu tedd ci Yàlla mayoon yontu Yàlla nooyin fanam wa, Yàlla na ko, Yàlla na ko, Yàlla na ko barke Sëriñ Saliou nan tàllal.
Sëriñ bi ñoo ngi lay siyaar bu baax. Mbooloo mii daal mbooloo lañ moo xam ni ay donge Sëriñ Saliou yu nekkoon ca daara ji ci jamono yi yàgg, ak lenn ci ñoom ñoo xam ne dañoo fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi, te Sëriñ Abdou Lahad Samb mi jiite leen. Doon mbooloo moo xam ne daayira bi biñ koy sos ci jamono yi 1995, Sëriñ Saliou, Sëriñ Abdou Lahad moo fa dem. Fekk booba daanaka comme daayira yi yëpp dañuy wax daayira yu mag yi rek, daayira murid yi yëpp nga xam ne ku fi nekkal Sëriñ Tuubaa yaa yilif daayira yëpp. Waaye mu waxoon leen ni leen da ngeen a war a sos daayira boo xam ne daayira Sëriñ Saliou la, yéen waa kër Sëriñ Saliou ngeen nekk. Mu sasoo ci moom, mu waxtaan ci ak moom mii ak ñoom Sëriñ Abdou Lahad ñii, kenn ku ne kum xam mu jël numéro am jox ko. Ñu dëkkoon ca Italie ci ay kër ay dëkk yu xaw a sore, waaye ñu fexe ba daje, mu jéem leen a dajale bañ def ko genn kuréel goo xam ni ci Pastef rek la ñuy dox. Ñu daan ko ànd ak moom, mu daan leen indi ci Serigne Saliou bu ñu daa siyaare si, mu ànd ak ñoom ba yegsi. Bu ñu yegsee jébbale daayira bi, sëriñ bi soññi leen ak lu mën a doon. Noonu lañ ko ànd ak Serigne Saliou ba ñu soppeek jotaay bi Serigne Cheikh ñëwee ñu ànd kook moom ci noonu. Waaye yooyu itam sëriñ bi daana ànd ak ñoom, Serigne Sall daana ànd ak ñoom di ci dem. Ba man mii itam daanaa ko def, bu ñu ñëwee, bu ma yëgee ne ñëw nañ ginnaaw màggal, bu ñu indee daayira bi ñu ànd kook ñoom ci di ko barkeeloo ca loola. Kon nag suñ Moustapha, yow yaay leeral li nga ci war a wax ci kàddu yi daayira bi bu ko defee. Ñu joxe sëñ bi ñaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Sëñ bi de maa ngi yëkkati sama kàddu te jéggulu kàddu yi may yëkkati ci sa kanam te di ko jéggulu bu baax. Liggéey bii nag sëñ bi 95 la ko sëñ Saliou Njurul te taxawal ca Italie. Daa di ñëw sama kër na ma Moustapha, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma damaa bëgg, xam naa ne yéen ñi ñëpp daara ji ngeen nekkoon, waaye dañ fa yéen a ngi dox ci daayira sëñ Tuubaa yi, waaye damaa bëgg ngeen taxawal daayira Sëriñ Saliou Mbàkke, yéen ñi jaaroon ci daara ji. Daan na ma dama daan ma jox ay numéro ñoom Fallou Touré, Cheikh Bamba Lo, ay ñu bëree bëri, Ndemba Ndiaye, Saliou Sène, sëñ Abdoulaye Samb mii, sëñ Saliou Faye, mbooloo mu bëree bëree bëri jox ma seeni numéro, ma daa leen di woo ñu taxawal daayira bi. Daan ànd ak moom di ko jébal. 95 bi ñu ñëwee ñu ngi fekk ku tedd ki ci njowaan gi muy joowu. Dafa daal di muuñ, daal ne sala sama nit démb rek nga ma indil. Keroog loolu la wax, daal di jël ci loxoom bu tedd ba tudde ñu daayira Matlabul Fawzayni. Sëñ Saliou moo ñu tuddee daayira Matlabul Fawzayni. Ci jamono yooyu boobu kon mën na mel na ne Matlabul Fawzayni daayira bu ko tudd bariwul woon. Ci biir loolu nag ñu ànd ak moom di ko dox. Saa bu ñu ñëwee nag sëñ Saliou njurul lañ daan booleel, mu nekk suñ jëwriñ ci kër gi. Ñu daan ànd ak moom ba Yàlla def lu ko soob, ñu ànd ak sëñ Cheikh Mbacke. Loolu tamit la sëñ Cheikh Mbacke feddali ci liggéey bi. Keroog ban ko njëkkee siyaare, daf ñoo dugal ba ca kees gi ca biir, Lanu dugal daan nañu kër foo ci toll fa la la borom di tollal. Yéen nag da ngeen a bokk ci kër gi, moo tax ma indi leen ba fii. Daan nañu li daan na wax ci kàddoom ko na ma lépp lu may liggéeyal Serigne Touba seen ñaq wi laa ci jiital. Lii waxi sëñ Cheikh Mbacke la ci biir ci kanamu am na ñu ko fekkee ci biir mbooloo mi nga xam ne fekk na li wax ji may wax. Loolee nag ñu ànd koog moom na ko ñàcc, xam na ne moom xoolewuñ ko woon kenn ku di jëmmi Serigne Saliou Mbacke ji. Man noo dellu sax ci gannaaw tuuti, amoon na at yoo xam ne nii tàggoo nañ ku baax ki na ko woon dañoo bëgg bu ñëwatee sa njaboot gii nga xam ne mooy sa njabootu bopp ñëw di la siyaare. Daanaan la fekk boo xoolee at yu yàgg daanaan la fekk forage, daan la siyaare man ak Cheikh Bamba Lo ak ñu ak i mbokki taalibe yu naan ànd la ñëw ci sa kër. Saa bu mosaan jébale dayre bi noonu lañ daan def. Dayre bi itam nag jënduñu dara, nii lañ koy takkee at mu nekk. Képp ku fi nekkal Serigne Saliou ñu jébbal la ko. Duñ jënd dara, déglu wun kenn, jenn ndigal la ñuy déglu muy yow mu fi nekkal Serigne Saliou. Genn kàddu la ñuy déglu muy yow mii. Ànduñoo kenn, déglu wun kenn. Serigne Saliou itam mos a doxalee kenn suñu diggante moom. Yow it suñu diggante yow kenn doxu fi. Liggéey bii ñuy liggéey nag sëñ bi dañ ko bëgg a ànd ak yow, ci bëgg nga am ci ndam, ca ndam yooyu ñu bokk ci suñu biir. Moo tax ñu ngi lay si feddali suñu kóllëre ak sunu taalibe ak sunu jaayante ngir jëmmi Serigne Saliou Mbacke ji nga xam ne moom nga fi toogee. Mbooloo mi nag ñu ngi ñenn ñaa nga ci réew ma, waaye nag Pastef la ñuy doxee. Lépp kàddu gu jóge ci yow daal noo ko bëggee danañ ko jëfee noonu, ndax sa ndigal dong lay déglu nag. Lii daal maa ngi la koy seele ci mboolem mbokki taalibe yi ma àndal ak ñi ñëw ak ñi ñëwul. Waaw, ci biir loolu tamit àndandoo ki soxna yee ñoo ànd ak ñoom ci liggéey bi leen bokk. Am na ci kenn koo xam ni dafa maa wax ak ci kàddoom, non Moustapha, mën na ko Mbàkke, mu ne ma man kenn du saab sëriñ, sëñ Saliou saab sëriñ. Kon képp ku fi nekkal Serigne Saliou mooy sama sëriñ. Thiès la xëy fajare tey ji ñëw, maa ngi moom ñoo bokk nekk Italie. Am na mbooloo mu toll ne moom itam moo xam ne ñoom it ci loolee lañ tënku. Kon ci suñ biir kàddu yi daal sëñ bi li muy xeebu xeebu, ñi ngi lay ñaan ñi ñëw ak ñi ñëwagul ak ñi nga xam ne am waxoon na ma seeni kàddu na ma soo demee ba sëñ Bas nag ñu seedal sunu njébal, ñun ñëpp ñu ngi àndandoo tënku di la jébal suñu bopp àddina ak alaaxira. Kàddu yi nag lu ci dëng rek man Moustapha Gueye mu xeeb mii la, waaye ñi ma yónni man na ndaw, yow mi nga xam ne yaa may déglu mat nga li nga doon, waaye nag lépp rek nga jéggal ma ko ca xam ne maa matul. Maa ngi lay sant bu baax Mbàkke, tey feddali sunu kóllëre te di la ñaanal nga Yàlla may la fanu gudd wu ànd ko wér ci barke sëñ Saliou. Yàlla na ko sëñ Saliou def. Jërëjëf.
Waaw, tubaarkalla, tubaarkalla.
Ñun ñëpp noonu lañ nag. Yow nga doon ko.
Waaw, tubaarkalla. Jërëjëf, waaw, jërëjëf, jërëjëf, waaw. Kon ci ndigalul sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, tey bég ci teewaay bi, te di leen yëgal ni ñëw gii ngeen ñëw te jëmmi Sëriñ Saliou tax, ak doon gii ngeen doon ak donge tarbiya, nee na kenn la ci yéen, comme ñun ñi niñ doone ñi nekkee ci biir. Waaye nag ànd ak loolu lépp, nee na loolu mooy li nga xam ne mooy moom la jàpp ci lu ko sëriñ bi mos a digal, mooy nangoo doon ab donga tarbiya. Ci ni ñu ko waxee nga xam ne da ko yebaloon ca daara ja. Ni nga xam ne ni ñun dongo yi ñàkk solo yëpp noonu la ñu demee nekk ci daara ji di góorgóorlu. Sëriñ bi ci njabootu boppam la ko jiital, la ko tàmbalee. Waaw, muy moom mi da ko faa yebaloon ngir loolu, ngir xamoon na ni moom li mu yor lu ñuy sàkku la. Am na ci lu am na lu mën a maye, waaye am na loo xam ni dañ koy jaay te da ngay jënd. Te boo yoree loo xam da nga koy yéene te dañ koy luy tax nit ki nga koy yéene luy tax mu jot ci rek, yoon woowu nga koy teg. Nee na kon positif bii ngeen ñëwee te jëmmi sëriñ bi tax, loolu itam mi ngi fas yéene ànd koog yéen liggéey bi. Waaw, comme ni ngeen ñëwee te it mboolem kàddu yi nga wax dégg na ko. Te it na nga yëg ni kàddu yooyu ci biir nga ko fekk. Kon lépp loo ci xalaat wala nga di ko jàpp te jàpp ni seen diggante la, loolu dégg na ko te noonu la koy jëfee. Na ngeen jàpp ni daal nee na da leen a jàppee, jàpp leen ni moom kenn la ci seen biir, te loolu rek mooy li am solo. Waaw, li ci des nag ci liggéey bi mooy moom dana ko ñaan, mooy fu ngeen ci fas yéenee àgg ci liggéeyal Sëriñ Saliou ngeen àgg fa ba romb ko, muy yéen ñi teew ak mboolem ñu teewul ñëpp. Waaw, loolu rek moo am solo.
Xam naa yéex a yëg gi rek.
Waaw.
Ba sañoon Ñëw rek def na am sax 5 minute. Xam naa nag yéex a yegg. Li ci nuru ak taaxee la.
Waaw.
Yaram bi neexul woon.
Dëgg la, dëgg la, waaw. Nee na itam nee yëg ni yendu gi ak jotaay bi lépp yéex gum ko yéex a yëg la.
Dëgg la.
Nee na loolu itam lu ñuy nuru kii rek nañ jàpp ni moom loolu rek la, waaye amu ci lenn luy nuru ak woyefal. Bu sañoon jotaay bi dana gën a yaatu, ngeen ànd ko moom mu yendu ak yéen. Waaye noonu rek la demee ak it yaram wu xaw a na, waaw, yaram wu xaw a diis. Loolu itam bokk na ci li koy waral. Waaye kon nañ koy ñaanal yaram wu woyof. Ñaanal ko itam yan bii ko sëriñ bi yan te muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou, Yàlla na ko woyofalal. Yaram wi woyof ba fu mu ci bëgg a àgg àgg ci, lu mu ci bëgg a def def ko. Bañ ci am benn gàllankoor, gàllankoor biir ak biiti yëpp. Sëriñ Saliou dox diggante moom.
Amiin.
Ak borom Tuubaa.
Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa def.
Jërëjëf, waaw.
Nangu leen ñaan.
من الله ربي والرجا لم يخيب. دعاك الورى فازت بالله يا نبي. لخير بلا لقيان ساكر القدير.
Ginnaaw bi ñu jógee foofu ci kër Serigne Saliou ak kàddu yoon ngeen dégg rek ci kanamu Serigne Bassirou moom Serigne Saliou lañ jubal ca kanamu Serigne Khadim mi fi nekk Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, yeggale kóllëre gi nga xam ne am nañ ko ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou, demoon fekkoon Serigne Khadim fii ci Darou Khoudoss ci kër Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, waa daara Matlabul Fawzeyni, Serigne Moustapha Gueye ànd ceeg ñépp rek ñu àgg ñoom it jébbal seeni addiya Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Cheikh moom Serigne Saliou fii ci Touba Darou Khoudoss, ànd ko waa daara jëpp, kon ànd ak ñoom incha allah.
على نار المولى بك دار
Liggéey bi ne dana waxoon ban ko njëkkee siyaare dañ ko jébal. Daf ñoo woo woon ba ca biir kees ga ca biir ci ba keesu kii Baye Amadou Diong nga mu woo ñu fa nanu kër kat foo ci egg fan la borom yemale. Yéen da ngeen a bokk ci kër gi. Daal di daal nanu bu ngeen gisee moo woo leen ba fii, dama leen di wax na leen ci kër gi ngeen bokk. Moo tax mu ñu àndoon liggéey mu ne mu dellu waxaat ca kàddoom ga nanu liggéey bii de lépp lu may liggéey Sëñ Tuubaa seen ñàkk yi laa ciy jiital. Lii moo ñu ko wax. Liggéey bi itam dara mos ko ci ump. Fu ñu daaw ñu déglu kenn tim nag ku dul moom. Fu ñu masaan toll tim moo ñu daan nemmiku di ñu wax, di ñu soññe tim ci liggéey bi. Ñaan ko ànd ak sëñ Saliou Njurul daan ñëw ci moom. Gannaaw bi nga xamee ne dox naa dox ba Yàlla def lu ko soob ci sëñ Saliou Njurul, mu doxalee sëñ Jiili ak sëñ Faaral daan doxal ci doxalee suñu digg ak ñoom. Liggéey boobu nag moo leen dajale woon nii. Amoon ndax dañ koo tàmbali woon. Amoon yéene jébal ko sëriñ Seex. Yàlla def lu ko soob. Moo tax ñu indi ko nii, yëkkati ko, takk ko, teg ko ci sa loxo, xam yaa fi sëriñ Seex Mbàkke. Kon liggéey boobu ci sa loxo la war a tegu. Ndax ban koy tàmbali daaw kat, dañoo amoon yéene jébal ko sëriñ Seex. Loolee nag moo nekk nii. Loolee nag lañ ñëwoon rek di ko feddali, di ko indi, di ko indi, di ko teg ci sa loxo. Te yow nag moom sëñ moom wax ci yow day yomb ndax yow da ngaa bokk ci ñun. Waaw, da ngaa ma dama koy wax, dama leen sëñ Xaadim moom Yàlla dafa def muy Baay Faal bokk ci dongo yi. Waaw, ndax maa ngi moom ànd nañ jóge Bergamo di ñëw Brescia, booba daayira bi boobu bareegul. Keroog maa yow ñoo fa ànd dem, booba ku ñuy wax Baye Dame Guèye ak Lamine Mbow nga di leen so ak Saliou Mbacke di leen soñ ne leen na ngeen ñëw leen jàpp ci liggéey bi. Kon liggéey bi yow yàgg nga cee xam, yàgg nga cee soññee, yàgg ngaa wax ne jàpp leen ci liggéey bi. Loolu moom seede laa ci man nii, ndax maa yow dañoo ànd jógee dëkk dëkk mu jaral la dagg sa yitte ànd ak man dugg ci oto dem ba ca fan koy defee, nga woo mbooloom sëñ Cheikh mi ne leen jàpp leen ci liggéey bii. Loolu man mii seet laa ko man su ma ñëwee ba ci yow jamono soppiku war na maa seede yii nga xam ne ànd nañ ko maa yow dox. Li ma xam ci yow dem nga xam ne man sama diggante yow la moom, loolu moom sa cofe la ak sa mbaax rek a tax nga jàpp ma. Sama doom ji ma la bëgg a jébbal ñu di ko wax sëñ Cheikh, yaa ñëwal sa bopp ànd ak Abdou Touré ñëw fekk fa sëñ Sall Njuru, ngeen tuddee ko sëriñ Cheikh. Alors ñu dama ko indi woon nag, bëggoon la ko jébbal ndax sëñ Cheikh laa ko tuddee ci yaa fi sëñ Cheikh. Kon ma am xanaa ci yow Di la ko jébbal ndax Serigne Cheikh laa ko tuddee woon, yaa fi Serigne Cheikh. Kon nag du ma ko jébbal kenn ku du yow. Lépp loo xam daal manqué na ma wala moom ma dooleem egg gu ca, naa ko sosoo. Man Moustapha Gueye maa ko sosoo ba keroog muy man. Loolu daal maa ngi la koy jébbal, di la xamal ne daal yéene jëma amoon ba tuddee ko Serigne Cheikh Mbacke, nga ñëwal sa bopp ba tuddee ko, loolee laay feddali. Waaw kay, sëñ Cheikh mi ngi jébbal naa la ko àdduna alaxira. Waaw, na nga xam ne daal amin. Waaw, moom daal mi ngi say loxo la nekk. Waaw, fee mu nekk di jàng tamit yow la fay jàngal, maa ngi koy jàngal. Waaw, waaye daal yaa ñëwoon ca tudd ma, yaa ak sëñ Sall Njur tuddee ko sa waajur bi, tuddee ko sëñ Cheikh Mbacke, moo nekkaat ni. Kon jébbal naa la ko ndax sëñ Cheikh Mbacke ko moom alali sëñ Cheikh la. Mbokki taalib yi nag ñoom ñëpp ñu ngi ñoo ànd liggéey ba ci Italie, ñi ñëw ak ñi ñëwul, Tamsir Cuun ak Mat Juuf ak mbooloo mu baree bari ñoo xam ni ñoo ànd ñu nekk ci réew ma, ñëwuñu waaye ñoo leen ñëwaale. Kon mbooloo mi fi toog ñooñu la àndal te dina ñaanal nag sëñ Cheikh, sëñ Xaadim, yàlla nga fi yàgg ci wér. Man de awma sa pay, sama waajur wàcc na liggéey, sëñ Cheikh yebal la ci. Keroog am naa sama mbokk moo xam ne ñu ko wax sëñ Moustapha Gueye, mooy xalifa sëñ Alimine Gueye. Keroog ba mu la gisee daa fasante yow kóllëre ci jëf ji nga taxawal sama waajur. Loolee nag su ma ñëwee ba fii war naa ko feddali, war naa ko wax, xam ne jëfal nga ma jëf joo xam ne nii mënuma ko sama waajur, yow yaa ko jëf. Malick Wade menn sun moom maag yow, gis nga taxawaay bi mu ci taxaw ak ñu baree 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 sëñ Xaadim. Kon mbooloo mépp ngi àndandoo di la ñaanal nga yàgg fi lool ca mbir. Waaw, yàgg suñ kanam lool. Waaw, te léegi na nga xam daal ñun daal nekkuñu alali kenn. Sama baay jébbalu moom woon kenn ku du jëmi Serigne Saliou Mbacké, na ma demal def fa loo man ak loo mënul. Loolee nag xamee ma Samba, xamee ma Demba, képp ku laal ci Serigne Saliou maa ak yow la. Foofee daal fa laa taxaw Mbacké. Soxna yi nga xam ne ñoo ànd, ñu ànd nekk ci tool yi. Ñu ngi yemale foofu kàddu yi rek Mbàkke, di sant bu baax.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. Tey jégalu ci kàddu yi ñu yëkkati. Ndax bu xoolee ci wet dama naan waruma koo yëkkati, ndax yéene suñu mag fële ci kër gi. Mu mel ni boo yëkkatee kàddu rek loolu doy na ci. Xanaa di leeral sama mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo àndoon. Dama leen digaloon ci fédération bi, moom laa leen digal ba tey. Waaye nag bokkut ak seen yëfi bopp. Moom lu mën di xew loola dem leen doxal ko ni ngeen ko war a doxale. Leen war ci fédération bi ngeen def ko. Ndax kenn ku ne bu nekkee fi muy nekk, ci ngeen di doog a daje mu doon fédération.
Wallaahi, wallaahi.
Ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa yàlla bu mu tas.
Amiin Mbàkke.
Bu demoon bay tasit bu mu jóge ci yéen.
Amiin Mbàkke.
Waaye jote wut ak seenub liggéey nag.
Dëgg la.
Yéen it bu ngeen demee ngeen dem soññee seenub liggéey. Ndax dama naan bi fi Serigne Saliou nekkee maa ngi ñoom a woon.
Waaw waaw.
Bi fi Serigne Cheikh nekkee maa ngi ñoom a woon.
Wallaahi lazim.
Da ngeen may baal ma ndax li naan ragal fii day xañu cër.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, moo tax may waxee noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Maanaam dama dul jiital ñenn bàyyi leen ci. Yéen nag yéen sama kilifa ci wet googu noonu. Ñu bokk kilifaat di fa jële ndigal. Moo tax du ma sañ a wax ci yéen, du ma sañ a digal, du ma sañ a def leen. Ndax ñoo bokk kilifa. Waaye ñee ma yilif nga xam bu may dem si maa leen di yóbbaale. Ñoom dama leen di teel a dàggi, teel leen a wax.
Wallaahi.
Sañu ma leen a dàggi.
Wallaahi.
Waaye nag lépp lu ngeen taxaw ba lii wëy, Kër Sëñ Saliou wëy. Kër Sëñ Saliou nag moo ma gën a ñor Kër Sëñ Seex. Moo ma gën a ñor Kër Sëñ Seex. Kër Sëñ Seex it moom ñu coy doxal tey jàpp Kër Sëñ Seex gaat moom lu leen neex nañ ko doxal, waaye day sama yëfu bopp yoo xam ne maa ko moom, mënu maa tàqale ko ñoom. Bu ko defee bu ngeen demee moom kon lépp lu bokk ci loolu ak ñu fi yeesluwaat, dem leen ngeen taxawaat ko te taxawal loolu mu gën a dëgër te gën a wér. Ngeen noppi doog a dem ci fédération. Waaye ni ngeen fexee nag boobu ba kenn jàmbat ci fédération bi ne ni ngeen war a doxewu leen. Ni ngeen fexe dox ni ngeen war a dox. Waaye nag liggéey bi dafay fekkoon liggéey yi yëpp. Waaye bu dee loolu moom yéen a ma yilif ndax ñoo bëgg kilifa te yéen a ma ci jiitu.
Ci Yàlla. Kay ba kay nekkal suñu kilifa rek, nekkal suñu kilifa rek. Waaw, kay nekkal suñu kilifa rek.
Ñu ngi ñaan rek sëriñ bi jàppale leen ci.
Amiin.
Addi yi ji moom du soobee Yàlla ci liggéey sëriñ bi lay jëm.
Amiin, alhamdulilahi rabbil alamin. Nii la ko, wallahi, nii la ko waxee woon de, wallahi lazim.
Ñi fi nekk ñëpp te meloon ni yéen indi fi addiya. Fu ma ko dugal génn fu faju ma ci samay soxla.
Wallahi lazim.
Li may ñaan Yàlla bu ma ci faj samay soxla, waaye na doon faj lii fi sëriñ bi bàyyi mu doon luy faj loolu, waaye bu ma faj samay Waaw, loolu laa fas yéene.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loolu ñaanal leen.
Yàlla na la ko Yàlla defal, Mbàkke, yàlla na la ko Yàlla defal.
Waaw, xam naa nag moom dama naan lépp des na ko fas yéene ànd ak yéen.
Dëgg la, waaw kay, waaw.
Loolu dama koy leeral mu leer, mooy bëgguma teg leen dara fekk Sëriñ Basiiru bëgg na leen a teg dara. Bëgguma yooyu di tase. Moo tax du ma leen moom lu ma defew dama leen ko wax mu leer, fas yéene ma leen teg leen.
Dëgg la.
Bëgguma teg leen ba noppi fekk mu bëggoon leen teg it yooyu di ci yéen.
Dëgg la.
Lu ci waaye defal boppam rek def ko, sëñ ma koo bañ, dama koy nangu.
Dëgg la.
Saa su ngeen déggee liggéey boobu lu leen neex doxalin ci, waaye du ma leen ci soññ, du ma leen ci wax, du ma leen ci tudd. Ndax ñemewu ma ko. Ñemewu ko ndax Cheikh Mamadou Bassirou moo tax ñemewu ma ko. Yéen ñoo bokk kilifa yëpp, sëñ mu leen ndigal, sëñ mu leen a tere. Sëñ fay bokk fu ñuy dégg ndigal, di fa bokk fu ñuy tere. Ñee nag moom bu ko bañ maa ngi ñoom moo tax moom maanaam moom maa leen digal lañ def ma doog di jël loolu doog di seet nu may demee moom sëñ Ba. Moom loolu bu ñu jéyantiwul te waxante dëgg ba mu leer Bu fi jógee kenn ku ne di nga Buñ ko bàyyee mu lëndëm nag ak Te mën ngaa rek nangu.
Dëgg la, dëgg la. Wallaahi lazim, wallaahi. Mbàkke. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Wallaahi lazim, Mbàkke.
Bari ñu fi dikk bu ñu dikkee Maanaam boo dégloo bande li ñu wax suñu bas bu dikkee moom lañ ma wax te loolu mënta nekk.
Wallaahi Mbàkke. Dëgg la, dëgg la. Mënut nekk, mënut nekk, mënut nekk, mënut nekk.
Mënta nekk moom da ngay féete fii.
Waaw.
Yow ñu bokk kilifa. Wala nga fekk fii ma yilif la. Bu may dem suñu bas yóbbaale.
Dëgg la, dëgg la.
Fu la jotee moom.
Dëgg la, dëgg la sëñ bi, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la Mbàkke, dëgg la de, dëgg la de.
Te loolu man dama ko suñ bañ ndax fi laa fekk.
Fi nga ko fekk.
Ñun ñëpp suñu Muntaxa la ñuy toppi.
Fi nga ko fekk, fi nga ko fekk.
Kenn ku ne def nga fële fee.
Wallaay.
Maanaam fi doon ñi dikk ndax fi doon ni bis bi njëkk nangu ak njébal. Sëñ bi fee la toog ne. Ma toog fële ci koñ bële. Benn waaye dikk Mbuur la dëkk, Baaba Fay, ku dëkk Mbuur xëy na dina ko xam. Di ko bëgg a jébalu. Bu mu dikkee man ma wax Mat Jóob njool mi ne ko demal yóbbu sëñ bi jébalu. Jébalu mu wax ni fii la bëgg jébalu, ma ne ko dee jëleen ko, ma ne ko man joxaguñ ma ndigal. Ñu ñëw ba ci sëñ bi, gars yi tàllal mu bëgg, ba sëñ bi tàllal mu bëgg jébalu, mu ne ko bëgg maa jébalu ci yow. Mu ne ko sëñ Xaadim mii laa bëgg jébalu. Mu daal ne ko yóbbu leen ko ci Mat Jóob daal ne ko dañ ko wax sëñ bi, mu ne sëñ bi jëlum jébbal ndax nangu ci, mu ne boo demee nee ko am na ndigalul nangu jébbal. Sama jëm bopp ci biir na ma ne lenn lu nekk ci man lu may assumer njébbal nekkul ci man. Ba ñii ngeen wax fi mu doon nii li may wax weesu Sëriñ Tuubaa maa ngi nangul ci ak njébbalam.
Alhamdulilahi rabbil alamin sëñ bi ay waay.
Sëñ ma kenn lu ma ci dolli.
Wallaahi.
Waaye Sëriñ Tuubaa ji ñu ko yaakaar te di ko def dañu ma koo gàntu kooku di ko fi di.
Dëgg la, dëgg la.
Fi mu doon jàpp mu ni kenn maay fii sëriñ kenn maay kenn maay jàpp lu may téye Sëriñ Tuubaa ndax bu ma ko téye mën naa dem feneen. Waaye Sëriñ Tuubaa xam ne maa ngi moom ñoo bokk. Ñun ñëpp njaboot ci moom.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Ñaan Yàlla li may ñaanal sama bopp, li may ñaanal Cheikh Mamadou Bassir moo ci jiitu.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Ndax man Sëriñ Cheikh la ma daa tooñee mooy bu ñu waxee nga ni Sëriñ Saliou nga gëm.
Dëgg la, wallaay.
Moom dama naan duñ mën a ñaanal Cheikh Mamadou Bassir. Ndax mooy Sëriñ Saliou, du ma ne moo fi.
واني على خير الورى سرمدا سليم لك دار يا باقي بلا مرية كل ولا سوء على المولى بأب الخد الكليم ليصل إلى الجنات خير المرسلين ولي دوام البسر والأمن سافلي لك دارنا زكاة.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, siyaare leen, baalu leen xaq, sant mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne àndoon nañ liggéey bi ñu xëyee ba léegi, jóge woon ci demoon ci kër Sëñ Saliou Mbacke moom Sëñ Tuubaa, fekk fa Cheikh Mouhamadou Bassir, ñu yëkkat sunu addiya mu toll ci 6 million, ñu jébbal ko ko. Gannaaw ban fa jógee nag ba siyaaranteeg moom, ña doon yeeslu yeeslu ci moom, ban fa jógee dañoo ñëw nañ ci Sëriñ Xaadim moom Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou moom Sëriñ Saliou Mbacke. Bi ñu ñëwee indi nañ sunu siyaare mu toll ci 2 500 000, 2 500 000 moom lañ ko jébbal.
Jébal ko ci li ndax dañoo amoon yéene jébal ko Serigne Cheikh. Gannaaw Serigne Cheikh nekku fi nag, Serigne Khadim mooy Serigne Cheikh, ñu yëkkati ko jébal ko Serigne Cheikh Mbacke, Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke. Kon moom lañ addi ji moom lañ jébal léegi ci kanamu Serigne Khadim, mu toll ci 2 millions 500. Liggéey bi lépp daal bu ñu ko totalee ak yi fi génn lépp war naa toll ci 10 millions CFA yoo xam ne dajale nañ ko. Mu lenn li mi ngi jëm ci sëñ Bassirou toll ci 6 millions, lenn li mi ngi jëm ci sëñ Khadim toll ci 2 millions 500. Yenn yi ay fare yoo xam ne dañ ko fare ak mbokki taalib yoo xam ne dañoo yutu woon ay ndimbal, ñu yëkkati ci dimbali leen ci ba nga xam ne ba lépp dañ ko totalee ëpp na sax 10 millions, waaye 10 millions yi daal moom mat na sëkk ci at mi yoo xam ne jébbal nañ ko ci njabootu Serigne Saliou Mbacke gépp. Kon ñoo ngi ànd di sant mboolem mbokki taalibe yi, waa daayira Matlabul Fawzayni, ñu ngi ci njiit la Cheikh Abdoulaye Samb ak mboolem mbokki taalib yi ñu ko àndal yëpp, ñi ñëw ak ñi fee ak ñi nekk Italie ànd ko ak ñun liggéey bi. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal ci turu Cheikh Mamadou Basir moom Serigne Saliou Mbacke, ci turu Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacke. Ñoo ngi sant ñëpp te jaajëfal ñëpp, di sant yaa di sant mbokki taalib yi nga xam ne ànd na ñoom liggéey bi, rawatina Cheikh Touba Faye mi nga xam ne moo ne ci caméra bi ak sonnerie bi yëpp mu di ko jël. Ñu ngi koy jaajëfal te di ko sant te di ko gërëm, di sant jigéen ñi, di sant góor, di sant jigéen, bàyyiwun kenn. Suñu mbokki soxna yi jàmbaar lañ lool, ànd na ñun liggéey ban jógee ba léegi ba fii ñu taxaw ci buntu kër sëñ Cheikh moom Serigne Saliou Mbacke, nga xam ne fi leen tëjee liggéey bi. Yàlla na ko yàgg ànd yàgg jërëjëf tawfeex Serigne Saliou Mbacke. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp, di wax jërëjëf jëfati, jërëjëf jëf, jërëjëf jëf.
Khelcom Communication, groupe Khelcom Communication.